Waaw, loolu de li ko waral mooy Ngekoox dafa am borom, nit ñi dafa am ku ñuy déglu, muy honorable député maire Pape Songo Diouf. Kooku nag gis nañ ne ay comme ni nga ko waxee, ay fan ci ginnaaw campagne bi ubbi na lendemain Tabaski, waaye en tant que député sortant toog na ni tekk doon xaar jotaayam ak njiitu réew mi. Te it jotaay boobu jotaay bu amal solo Ngekoox la. Bu Yàlla dogalee njiitu réew mi jël ko talaata le 12 juillet, seq ak moom jotaay, seq ak moom waxtaan. Maa nga fa woon. Maire jël na parole lu mat 25 minutes. Ci biir 25 minutes yooyu waxu ci dara lu jëm ci boppam. Ay doléances Ngekoox la fa joxe, muy centre de santé boo xam ne Ngekoox war na koo am, ndax ku ne xam ne ne population bi màgg na, ñi ngi évacuer Mbour, ak tali boo xamante si ni muy tali bii nga xam ne moo jaar ten tubaab dem ba ci joor gi, ak stade bii nga xamante si ni travaux yi léegi mu commencé. Ñëw nañ fi ba xool ko ba day incha Allahu rabbi bientôt ñu commencé ko. Mais nag ku ne xam ne ne gazon yi ak projecteurs yi bokkul ci projet bi. Loolu it mu wax ko président de la République. Loolu nag satisfaction bi ñu ci am mooy bu ñu xëyee suba mercredi le 13 juillet, président présidé na conseil des ministres, jox na ndigal ministre de la santé ni ko centre de santé boobu ma Pape Diouf ñaan Ngekoox, joxe naa ci ndigal ni ngeen ko def. Ministre de la santé autorisé ko, envoyé lettre bi Pape Diouf. Peut-être xam naa ci waxtaan bi ngeen ko jëlee dina ko wane, dina ci gën a yaatal. Loolu nag li muy wane mooy bi mu demee demandé wul poste, ndax bu demandé woon poste, bu ñu xëyee suba dañ naan Pape Diouf PCA wala Pape Diouf ministre conseiller. Mais bu ñu xëyee, bu demee audience, ñu xëy suba ñu wane document boo xamante ni day wane ne centre de santé Ngekoox am na ko, te lu mu doon jooy ay at la. Kon kooku wane na ni njàmbatu Ngekoox moo ko ñor. Njàmbatu Ngekoox loolu mu yóbbu nag, njàmbat loolu tàbbiwul ci noppi ku tëx, ci noppi président la tàbbi. Te président moom war na ko ne ko respecté naa la, jox naa Ngekoox gëdd, jox naa leen cër, ba li ma la wax dinaa ko def. Wolof nag day wax ne ku la dik añ bu la joxee reer war nga koo gëm. Kon président jox nañu centre de santé boo xam ne autorisé nañu ko. Nee na it stade bi dina def projecteur, dina def ay gazon synthétique. Donc loolu nag yaakaar naa ni satisfaction la daal bu ñu amee ci audience bi. Looloo waral nag bi ñu ñëwee, Pape ne comme man Ngekoox laa yóbbu woon, Ngekoox ga ma yóbbu woon njariñ am na. Kon nag waa Ngekoox laay woowaat ni leen lii laa fa jëlee woon, ñu monté comité électoral bi, fas yéene campagne am résultat bu honorable, ndax li des li ñu desee Macky Sall mën ñu ko defal. Waaw, ah kay changé na, ndax wax naa la léegi ni la stade bi ñu ngi ko doon waaj naa dinañ am, dina am, dina am, dèjà am na. Bu ngeen fa doxantoo di ngeen xam ne équipe bi ñëw nañ, xaalis bi dugg na, liggéey rek a ci des. Incha Allahu rabbi dinañ ko liggéey ci lu matul 10 weer ak lu topp mu àgg. Diire chantier bi loolu la, mu àgg ñu jox ñu suñuy caabi. Yaakaar naa ne boo demee ci commission assainissement ña fa nekk mën nañ laa wax lañ ca commencé def. Dafa fekk ne nag bureau municipal bu ñu soog a installé moo demee noonu, bala ñoo taxaw bay samp bay démarré. Élection yi bi ñu ci jógee léegi yàggul, waaye projet yi mi ngi dem. Woote nañ conseil municipal, def nañ orientation budgétaire, woote nañu budget Ngekoox. Ñoo ngi doxal. Nañ def ndànk rek te xam ni li fi indi li jàlloon moo fi indiwaat li suñ kanam. Waaw, loolu de moom xam nga xaalis moom wax dëgg Yàlla dafa am bayre, waaye même bu doon loolu am na sax, loolu dara, rawatina bi nga xamee ni ñun mënuñu ko daal di dëggal. Waaye li am solo mooy man mii boo ma seetse woon booy dem dinaa la am sama poche ne la am sëñ bi paasal ci lii. Sénégal réewum teranga la, teranga la ñu xam. Donc loolu du dara, ndax gan ñu lay yendu sel di yaa leen war a jox reer, yaa leen war a jox transport, ndax kilifa nga te da ngaa woo sax njaboot ñu ñëw. Moo tax loolu dara. Waaw, bu fekkee ne am na sax du dara, mënu mën a dëggal ne am na. Mais li ma xam daal ba xam ko mooy la am solo ñu jëlee ko fa te tey ñu war koo wax, waa Ngekoox gépp war koo wax, mooy Ngekoox am na centre de santé, te ci audience boobu la ko amee. Bu audience boobu amutoon, centre de santé bi du am. Macky Sall ne dina jàpp ci stade bi bañ am projecteur, dinañu ci defar ay gazon, ndax loolu bokkutoon ci projet bi. Loolu lañ fa wuti woon te loolu mi ngi commencé am. Ci li nag mi ngi xeeñ neex. Bu ko defee yi ca des nag moom ay détails la, détails yooyu moom duñ ci dugg. Waa gagné de moom ci loxo Yàlla la nekk. Qul allahumma malikal mulki tuutil mulka man tasaa. En tout cas dinañ sabablu comme ni ñuy def, woo militants yi, waxtaan ak ñoom, dem campagne comme ñëpp. Waaye yaakaar nañu nag moom ku gis réunion bi di nga xam ni Ngekoox génnagul ci suñu loxo, Ngekoox mu ngi ci suñu loxo ba léegi. Loolu Yàlla suñu borom dogal. Population bi xam nañ ne Pape mi ngi liggéey, jigéen a askanam. Jàpp naa ni loolu moo waral tey réunion boo xam préparé woo ko, yaa ngi ko préparé ci 3 jours mu mel nii. Loolu wane na ni ndam li moom leer na, daañu am ndam incha Allah.
Waa tey dañoo woote pour commencer, pour def ouverture campagne législative yi, moom lañ bëgg a tàmbali tey daal. Loolu tax looloo waral ñu woo waa campement ñëpp ñu génn si. Waa tey la ko Yàlla dogal, tey lañ ko bëgg ñun waa Ngexo, tey lañ ko sentir waaw.
Non, yéen ren daa mel ni ñemewu leen ren.
Ñun.
Suñoo ragal, ay gaynde njaay lañ. Pape Songo Diouf moom, monsieur le maire Pape Songo Diouf, ku ànd ak moom doo ragal, ñun duñu ay ragal. Waaw, loolu la nit ñi di gis rek. Xam nga ñun moom lu muy gis rek loolu lay gis, mais ñun moom ñoo ngi avancé. Waaw, ndax booy xool Ngexoox moom ci tànku kanam daal, delluwul ginnaaw benn yoon. Waaw, waa Jamweli moom aw ma seen fay, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, aw ma seen fay, ñoom sama ginnaaw. Waaw, macha Allah daal, te bëgg naa dem ba gën leen a mën a jàppale, waaw.
Amul li ñuy wax gazon synthétique.
Nee na amul li ñuy wax gazon synthétique.
Amul projecteur.
Amul projecteur.
Te bëgg naa.
Te bëgg naa.
Nga defal ma ci gazon.
Nga defal ma ci gazon.
Defal ma ci projecteur.
Defal ma ci projecteur. Tàccu leen loolu. Barke Rasulaay, sunu waajee jàmbaar tey gor. Cëm.
Ma ne ko encore.
Ma ne ko itam encore.
Sunuy jigéen ñi.
Suñu jigéen ñi ñaawul yi.
Zahra Iyane Thiam.
Zahra Iyane Thiam.
Ñëwoon na fa.
Ñëwoon na fa.
Promettre leen.
Promettre leen.
Benn crédit.
Benn crédit.
Bu war a dem 200 millions.
Bu war a dem ci 200 millions.
Pour suñuy jigéen.
Ci sunuy jigéen.
Loolu itam.
Nee na loolu itam.
Bëgg naa nga lijjanti ko.
Bëgg naa nga lijjanti ko.
Ma ne ko tali bu jëm.
Ma ne ko tali bi jëm.
Ndunduur.
Ndunduur.
Dem Kër Bakary.
Dem Kër Bakary.
Jaar Kër Thiam.
Jaar Kër Thiam.
Déedéet, ma beneen Kër Thiam.
Beneen Kër Thiam.
Ba biir Kër Thiam.
Ba biir Kër Thiam.
Dugg Kër Gondé.
Dugg Kër Gondé.
Bëgg naa tali 30 mètres yi.
Nee na bëgg naa tali 30 mètres yi.
Ñu def ci tali.
Ñu def ci ay tali.
Ma limal ko loolu yëpp.
Ma limal ko loolu yëpp.
Yes.
Mu noté.
Allo, allo.
Mu dal di noté.
Mu dal di noté.
Ba mu noté.
Bi mu noté.
Ma xëy.
Ma xëy.
Ba ma ñibbisee.
Ba ma ñibbisee.
Ma xëy suba teel.
Ma xëy suba teel.
Si sama boîte.
Ci sama boîte.
Léegi mën naa la noppal.
Waaw waaw.
Ma ne ma xëy suba teel ci sama boîte bi nga xam ne mooy boîte à mail, ñu koy wax mail. Ma gis si ñu yónnee ma benn lettre. Lettre bi fekk ministre bi nga xam ne moo yore santé moo ma woo. Mu ne ma jot na instruction ci président pour ñu defal leen li ñuy wax centre de santé ci Ngeko. Ñu ne ma wax rek doyul, mais dana la ko bind ba nga xam ne loolu lu wér la. Yàlla def ñu bind ko, yónnee ko lettre bi ngi nii.
Tàccu leen loolu.
Lettre bi maa ngi dem ci président le 12. Le 13 ma jot lettre bi ne am ngeen centre de santé yéen waa Ngeko.
Tàccu leen loolu waay.
Centre de santé bi weddi gis bokk ci, mu ngi nii. Da koo bind mu leer, mu ne autorisation de construction et équipement d'un centre de santé dans la commune de Ngeko.
Tàccu leen loolu waay.
Mu ne monsieur le maire, ministre de la santé mooy wax de. J'accuse réception votre lettre ci-dessus référenciée. Maa ngi ko demandé woon depuis 2021. Une demande d'autorisation de construction d'équipement d'un centre de santé à Ngeko. Le ministre mu ne en réponse ci tontu, je vous marque mon accord. Je vous marque mon accord. Waa lii neexul gars yi.
Ah kay.
Je vous marque mon accord. Ba pare mu ne nag par ailleurs la mu ci dolli, gis nga ko. La direction des infrastructures, des équipements et de maintenance du GIEM va vous accompagner dans la réalisation de ce projet. Ci suuf mu ne monsieur le maire Pape Songo Diouf, député maire de la commune de Ngeko, mu ngi nii.
Tàccu leen loolu waay.
Waaye dama ne.
Lay.
Lii doyul ndam.
Doy na ndam de.
Lii jarul campagne ba dee.
Aha kay.
Lii jarul campagne ba dugg boîte vocale. Lii jarul campagne ba parce que suñuy do lii mosu fee am.
Dëgg la.
Bu nu soxloon ambulance Mbuur la ñu jëm, dana ñeme ambulance. Léegi dama doon leeral, dama ne ba ma demee ci président bu ma ko newoon jox ma poste, mu jox ma poste.
Dëgg la de.
Mais Ngeko jooy na centre de santé.
Waaye tàccu leen loolu waaye xam ngeen ne.
Ngeko jooy na stade.
Tàccu leen loolu.
Ngeko jooy na tali. Ndox mi réglé na. La ca des nag mooy defar tali, te loolu yëpp président wax na ma dina ko defar. Waa ma ne gars yi fi nekk di bal bal di lappi lappi, ñoom mënuñoo defar 1 mètre goudron. Yéen wan leen leen ngeen gis. Kon nit ñi dama ne am leen ful ak fayda goo xam ne ku leen campagne, xam nga lu ñuy campagne. Pape Diouf bokkul ci député yi, kon Pape Diouf bokkutul, loolu la ñuy campagne. Wax leen leen ne Pape Diouf député bi ñoru ko, Ngexoo moo ko ñor. Hôpital bi.
Te lampadaire ki mu may fàttali nee na Ngeko président joxe na instruction, dana leen may 300 lampadaires, dana leen ko doon ay solaire. Loolu président ko wax ba mu koy toog, am nay seede. Audience bi lu tax ñëpp demuñu doon dama def ma bett, dama xëy rek mu ne ma ñëwal Dakar ñu wax. Fi ma toogoon di añ ak sama gars yi, gars yooyu ñoo jógandoo, ñun leen la gunge ba nu yeggee. Ki nga xam ne Awa si Omar si Omar yu ma ko woo nee ko gars yi ngi dem, defe naa ñëw na, mu ngi ci mbootaay ba jeetaay wala ñëwul. Ana Awa si Omar yu moo ko woo ne Awa si na de, Awa si na ànd ak yow ñëw. Ba mu ñëw itam fekk ñi la yëg ko tukulóor yëg ko ñëw, lii moo leen yóbbu. Mais audience bu ñuy dem, Maguette ba demul, Woltimar demul, waa APR yi demul, Badou demul, xamal ne audience boobu bett nañu bëri. Moo tax bu kenn mer ci audience bi.